Sama bopp laay fu ma wax ci daray politique tey, laay fu ma waxuma ci daray politique tey. Ku xool sama kanam gi xam ne nelawuma, bégguma, te fépp fu ma war a jaar, jaar naa fa, ba léegi bégguma. Ajjuma ji laa doon xaar ñu sëlmal ma ñëw live. Bugguma jooy nag ci kaw live bi, ah, te bu ma waxee damay jooy ndax dama am lu ma naqari. Man nit ñi bu ñu tëddee di nelaw, man du ma nelaw guddi, man jooy laay fanaane ba bët set. Waxuma ko nag ngir ñëw di yërëmtalu. Man du ma yërëmtalu, man nit du ma nit kuy yërëmtalu, man gaynde laa. Waaye damay ñaan ngeen partageel ma live bi maximum, ma ñëw am lu ma partagé ndoo ak yéen ci lu may dund lu metti, loo xam ne ay nit a ma koy teg. Te bu dee ci yoon dem naa cyber ba léegi kenn woowu ma. Te ma gis ne man su ma tooñoon kenn ku bokk APR mu yóbbu ma yoon, mu yóbbu ma police, ba tey woo nañ ma, teg ma ci yoon. Waa cyber, yéen a ngi may seetaan bu baax, ndax yëg naa ne yéen a ngi may seetaan, ndax samay photo andil nañ leen ko pour yéen ngeen bàyyi ma xel ci yenn information yi may joxe, fan laa koy jëlee. Kon xam naa ne yéen a ngi may seetaan, te am naa ci lu ma leer nañ ne yéen a ngi may bàyyi xel ci jamono ji. Heure bu ma taalee sama live, yéen a ngi toog di ma seetaan. Yéen waa cyber, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Léegi nag, ginnaaw yéen a ngi may seetaan, ci biir seetaan gi ngeen may seetaan, muy ñëw naa comme ab sénégalais porter plainte comme ñépp, te ba léegi gisuma sama bopp ci ñi nga xam ne dañ may tooñ. May laajte ndax dama bokkul ci réew mi, wala bu fekkee dangaa bokk Pastef, yow bu fekkee dangaa ñëw nga porter plainte nit, du mujj fenn. Su fekkee dañ laa porter plainte yow, ba tey woo nañ, woolu nañ la. Man xam naa lu may def, xam naa fu may teg sama tànk. Mënuma dëkke jooy guddi, sama doom mënta dëkke jooy guddi. Yéen waa cyber na, damaa bëgg ngeen déglu ma bu baax ci li may waaj a teg. Metti na nag, maa ngi ñaan nag ngeen jéggal ma ko ci kattanu Yàlla ak yonente bi, ngeen jéggal ma audio yi may waaj a teg. Waaye yéen waa cyber, damaa bëgg ngeen dégluwaat ko, ndax andil naa leen audio yi, andil naa leen ay numéro téléphone, te ba léegi gisuma sama bopp, te ba léegi ñu ngi continuer. Guddi démb nelawuma, damaa def effet pour mu wàññi sama diisaayu kanam. Effet bi ma def moo wàññi sama diisaayu kanam, waaye sama bët yi dama jooy ba dafa def nii ci am lu ma naqari, kontaanuma. Léegi nag, depuis ba ñu jàppee Asura Fàllu ba fii may waxee ak yéen ak Kayre, man nekkuma ci jàmm. Depuis ba ñu jàppee Kayre ak Asura ba léegi nekkuma ci jàmm, te jàmm jooju waa APR ñoo ma ko teg ñoom. Suñu ma woowee fu ma war a jaar, jaar naa fa, te ba léegi ñoom ñu ngi continuer di ma dugal ci seen groupe WhatsApp yi, sama numéro téléphone bi di ko partagé. Ngoone Saliou Diop miy wax daa mën a wax rek, xaaral ma won leen. Ngoone Saliou miy wax daa mën a wax. Xoolal photo bii, photo bii ci seen benn groupe WhatsApp lañ ko dugal ñoom, muy Ngoone Saliou Diop ak Adama Diop. Audio yi ngeen ci wax mi ngi ak man. Ngoone Saliou daa mën a wax, te képp ki koy def kenn ki mooy Adama boobu nekkul Sénégal, muy Adama boobu arrêté woon Ndeye Khady Ndiaye. Adama boobu noonu doon waxante ak ki ñu jàpp barki démb, nan la tuddati sax, kii Badara Gajaga, te audio yi génn. Adama boobu moo ma fas yéene teg lu ma suñu borom tegul. Numéro téléphone buñ ma woowee ma bloqué ko, ñu woo ma beneen. Mi ngi nii, kii xam ngeen ko, Ngoone Saliou Diop la ak man. Mi ngi nii, Ngoone Saliou Diop la ak man. Bu ngeen demee ci kii def profilu Serigne Saliou bi, faux compte la def, moom mooy dugal, moom moo koy dugal. Xaaral. Kii may saaga la bokk te mi ngi Sénégal.
Kii ci ñi may saaga la bokk. Numéro bi 77 la tàmbalee, sama téléphone bi moo toj, moo tax. Kii ci ñi may saaga la bokk guddi ak bëccëg. Te pourtant mi ngi Sénégal, numéro bi yóbbu naa ko cyber. Numéro bi ku ne xam na ne nekkul Sénégal, xaaral mu ñëw. Numéro bi ku ne xam na ne nekkul Sénégal, numéro bi. Waaw, numéro bi xam ngeen ne nekkul Sénégal. Xaw ma nag ci ban réew la nekk numéro bii. Léegi mënuma koo dëkke. Man mën nañ maa saaga du mujj fenn. Léegi nag da ngeen may may ma teg audio yi par benn benn. Métti na nag su ma ko tegee tamit bu yeboo ngeen dégloo ko comme ni ma koy tegee rek, ndax dama sonn, dama maar. Li tax ma di ko def nag defuma ko ngir kenn, dama ko def pour waa cyber. Pelante yi ma fi dugal pour ngeen woo ñi ma continuer di ma saaga guddi ak bëccëg, aw ma jàmm. Te ay li ci ab ay numéro Tigo lañ may woowee.
Dama ne. Dama ne Adji Sarr na taxaw waat ndax mu ngi jinne wala nekkul jinne. Da taxaw waat loo Madiambal Diagne ndax Adji Sarr jinne la nekk wala nekkul jinne, ndax Madiambal Diagne dina ko wedd du ko wedd. Te kaamil nga yor noonu, est-ce que nga taxaw waat ci kaamil boobu noonu ni Sonko, Ousmane Sonko àggul ci kaw Adji Sarr?
Sëñ bi yow yaa yow da maanaam yow sëñ bi yow danga maa yàpp wala loo xewle nii, maanaam li nga def nii pour lan la nii? Li nga def nii pour lan la nii? Yaa ngi Sénégal de, moytu leen, dama ne yaa ngi Sénégal de, man ku nekk bitim réew di ma woo di ma saaga ak di ma menace, kooku mën naa koo jéggal. Waaye képp koo xam ne yaa ngi Sénégal, sa numéro téléphone bi ak appel gi nii nga ma koy waxe, maa ngi lay enregistré bu baax. Lu leer laa lay wax. Te nag suba suba barke Sëriñ Salim Mbàkke mi ma yaakaar, seetul sa bopp ne yaa ngi cyber. Xam nga ku ma mën a muñal, ku nekk ca diaspora ba di ma woo, waaye ku nekk Sénégal yor numéro téléphone nga identifié. Xoolal soo paree seetul sa bopp ci internet bi ak sa numéro téléphone ci internet bi, loolu laa am ak yow lu ma lay wax, aw ma ak yow leneen lu ma lay wax.
Adama Diop ka caga Pastef. Adama Diop caga Pastef, caga Pastef. Am jëkkër di cagatu ba sa jëkkër fase la, nekk ci parti bi ku laal jox sa morom. Xam nga yow la moo la sonal? Buzz. Buzz moo la sonal nga naan ma ka partagé ko fu la neex. Yow man am nga maa xam ka may jël sa audio di ko partagé. Ah, ab caga bu tekkiwul sarab ndaya ka may jël sa audio ko di ko partagé. Yow amoo fulla, amoo maanaam, amoo benn dignité ci sa bopp. Am jëkkër am far ba sa jëkkër ka fase sa ndey nga bëgg tax fi naan nga ma partagé sa audio. Yow siiw nga bëgg quoi, siiw nga bëgg, nekkal si jàmm. Waaye la ma leen wax rek, muy yow, muy Ndeye Khady Ndiaye, muy Ousmane Sonko, yéen ñëpp fu ma leen fekk ka doxaan seen job ndey ñu koy man wax naa leen ko. Muy yow, muy Ousmane Sonko, muy Ndeye Khady Ndiaye, muy Ibrahima, fu ma leen fekk doxaan seen job ndey. Man combat boobu dong laa am si kaw suuf, amaatuma leneen. Benn combat boobu dong laa am, muy fu ma leen fekk tégal seen ndey. Dafa Pastef bi lay yaay xaj dégg ma ne Adji Sarr ma nga Guinée. Yow wér nga? Est-ce que yow wér nga? Yow bi lay yaa wér nga naan Adji Sarr ma nga Guinée. Kooku ma la nga naan alxuraan, yow ko xamee woo alxuraan sax. Adama Diop, xam nga yow ko di nga alku bala ngaa dee. Xam nga di nga alku bala ngaa dee, xam nga loolu? Est-ce que nga ne yow da ngaa téye kaamilu alxuraan, xaw ma tax loolu. Yow de su ma jublu woon ci yow dong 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 amatoo ma xëy. Dama ne la nga nekk nit, man li ma lay wax waxi doom, waxi nit laa lay wax en tant que frère. Sa fen yi ngay fen ak duul yi génn ci alxuraan, génn ci kaamil. Booy wax, waxal say wax rek. Réew ñëpp xam na ne dof nga, wéroo. Waaye booy wax génn ci alxuraan, nga génn see boole alxuraan. Man loolu dong laa lay wax. Yow yaa ngi wax waxi, yow yaa ngi wax fii waxi góor jigéen. Est-ce que yow réew mi mën nga fee wax waxi góor jigéen nga teggi Ousmane Sonko? Ousmane Sonko mi nga xamante nii moo doon laalee Adji Sarr.
Waaw Adama, na nga def? Yow de, yow xamoo lan mooy ngëneel.
Ndax ku xool Azoura, yow soo xoolee Azoura Fall moom tëkkale ko ak sa baay rek, nga xool Azoura ak sa baay rek, moo tax yow nga mel ni nga mel. Mu nga bataar moom, doomu bataar moom mooy xamee doomu bataar, moo tax ngeen xam lu bon. Mais yow ku toj sa cottu nday nga, ah waaw, yow ku toj sa cottu nday nga. Mais xoolal, jëlal Azoura rek nga teg ko sa place su baay, nga xool ndege moo gën président Macky Sall. Sa tuunu ndey ak sa bajo ndey bu xasaw bi. Yow sa yaay di wër di cagatu comme Ousmane Sonko lu mu dem def di liggéey ci salon de massage yi ba nga judd.
Yow Adama Diop, duma la nuyu sax. Yow Adama Diop, wax nga dëgg kay. Comme Azoura danga koy tëkkale ak ay duul rek ak ay day rek, boo bala bon ku ñuy tëkkale ak day rek baaxoo. Yow Adama Diop, yow sa baay bu dayoon.
Waaw Adama, na nga def? Yow sa yaay di wër di cagatu comme Ousmane Sonko lu mu dem.
Yow Adama Diop, duma la nuyu.
Waaw Adama, na nga def? Yow sa yaay di wër di cagatu.
Yow Adama Diop, duma la nuyu.
Adama Diop ka caga passif. Waaye la ma leen wax rek muy yow Babacar Lo, jublu ma si dara ka lu dul ruube ruube dong de ma si tax a jóg. Xam nga ne li ma ko laaj amul bopp amul genn, ruube dong de. Babacar Lo, yow de su ma jublu woon ci yow dong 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 amatoo ma xëj. Dama ne la nga nekk nit, man li ma lay wax waxi doom.
Mënuma sax bu may teg audio yi sama xol bi day jeex. Bu may teg audio yi sama xol bi day jeex. Numéro buñ ma woowee ma bloqué ko, capturer numéro bi, ñu woowaat ma ci beneen numéro. Moom Adama bii may wax mi ngi Canada yaakaar naa la nekk. Ba avant mu koy def ci benn groupe WhatsApp la njëkk jël sama numéro téléphone dugal ko fa. Ma yeewu gis groupe WhatsApp bi, ma ne waa man groupe WhatsApp bi kan moo ko moom? Ma liir gis ñu dugal fa sama photo di kosee photo bi di audio. Su ma liiree audio bi rek muy ay saagay ndey yu dul jeex. Ma bloqué sama bopp ci groupe WhatsApp boobu génn. Aha nag, appel yu dul jeex, appel yu dul jeex. Waa léegi def naa li nga xam ne man moo ma war, muy dem naa cyber ma yóbbu ko fa ne leen man nit mënumaa tee wax ci réew mi, man nit mënumaa tee wax ci réew mi, man mësumaa saaga kenn. Depuis ba ñu jàppee Azoura nag ba léegi man awma jàmm ci réew mi. Ba ñu jàppee Azoura ba léegi man awma jàmm ci réew mi. Léegi ba amatuma droit, man bu may tëdd guddi man sama téléphone dama koy fay. Man suñu waa kër bu ñu ma soxla woon sax man du ñu ma mën a jot. Numéro téléphone bii anamu bii 4 heures du matin la ma woo barki démb bii anamu. Numéro bii 4 heures du matin la ma woo. Numéro bii 4 heures du matin la ma woo barki démb. Numéro bii mi ngi nii, bu leen neexee ngeen xool heure bi. Numéro bii, numéro bii xoolal bi ma woowee premier appel bi dama koo jël ndax xaw ma woon kan la, ma tiit. Mi ngi nekk 2 heures, ma tiit, ma jël ko, ma ne waaw. Bi ma ko jëlee mu saaga ma ndey ne ma nag bul coupé téléphone bi, ma tiit coupé ko. Mi ngi ni mu dellu woowaat ma ñaari appel, ma bloqué numéro bi ba pare ma capturé ko, ma fay sama téléphone. Man guddi fu minuit jotee man sañatuma taal sama téléphone, man dama koy fay bu may tëdd. Man samay doom sax buñ ma soxla woon lu passé minuit mënatuñ maa jot téléphone. Léegi nag damay laajte man ci réew mi laa bokk wala bokkuma ci réew mi? Pourtant man bu doon man maay saaga nit ba tey cyber woolu na ma. Léegi yéen waa cyber dama soxla ñii ma teg pression bu ma xam ne attanatuma ko, ñu jël sama yaay ji di ko tong-tongee, mënatuma koo muñ, mënatuma koo supporter. Démb bu ngeen xoolee taal naa live ñetti yoon. Démb taal naa live ñetti yoon, ñu signalé live bi, ma daggaat live bi. Bi ma paree dama jooy carrément. Man dama am ay doom. Ngeen bëgg ma teg lu ma kenn attanul. Te waa te ñi ma koy teg ñi ngi Sénégal gii toog, ñi ma koy teg ñi ngi Sénégal gii toog. Léegi pourquoi man ma bëgg a dund métit bi ba kañ? Man dama koo mën a dëkke.
Mënatuma koo dëkkee, mënatul nekk. Léegi lan ngeen bëgg? Man bu nit ñi dee nelaw guddi damay jooy ba bët set. Barki Sëriñ Saliou Mbacke mi ma yaa ak sama bakkanu doom, depuis heure bu nit ñi dee nelaw man jooy laay fanaane. Léegi damay woote wallu, dama sonn.
Adama, Adama, mën naa ñëw?
Ñëwal Amina.
Adama, ziyaar naa la, di ziyaar ñi nekk ci live bi yëpp, di la massaw bu baax a baax, parce que fii lu ñu bëgg Ousmane Sonko, bëgg Ousmane Sonko, fii ku nekk sa waajur nga am, nga nekk ku jàmbaar nag, koo xamante ne ñun man yàgg naa laa suivre depuis ma nekk patriote, mais yàgg naa laa suivre ba kenn ñemewulee wax, bokk nga ñu yoroon seen kàddu di wax ci réew mi, ñu lay déglu nag, ñu lay déglu, yaa ngi dégg. Kon tey jii boo demee ba wax rek sës nga, ndax gaynde nga, jàmbaar nga. Man dama la xam pendant des années, wóor na Yàlla, nga nekk jàmbaar, nekk muñkat, di dégg lu ne, di gis lu ne. Kon boo waxee nii rek sës nga. Mais dama lay wax, képp ku saaga sa waajuru jàmbur, sa waajur nga saaga. Ñun yow benn jour yaa ma ko waxoon, ma ñu jógee si biir benn site porno, ma ne la lii de sama yaay bu ko gisee daf may rey, parce que sama yaay nangu na lépp ba mu des si yii nii. Loo ma wax Amina, xaar nañu xaar lu ne, ñu opté nekk patriote, ñun ñoo nekk ci réseau yi, kan nañu xaar lu ne. Man sa wax boobu dafa ma bàyyiloo xel, parce que man dama bokk ci famille mu compliqué, barki Seydina Mohamed, famille boo xamante ne duñu comprendre dara. Moo tax te ni nga ñeme nii, man Amina ñeme wu ma ko, keneen ak keneen ñeme wu ko, wax ji nga fi nekk. Ñun des fois nga def loo xamante ñun patriote yi sax dañ naan waa Adama Diop li tax mu def lii, li tax mu def lii, li tax mu def lii. Nga nekk ci dëgg nag, nekk ci la, parce que man musuma la jox gis nga joxe fausse information. Gis nga li ngay def nii dafa am solo. Man bu la dara xoqatal, parce que dañ lay capturer, jël say affaire, dañ la yàkkamte. Dafa am ñoo xamante ne dañ leen yàkkamte ci parti bi. Kon bul def yi noonu, parce que yaa ma ko waxoon, yaa ma ne xaaral lu ne fii. Kon ngir jëmi Seydina Muhammad, man dama lay waxal, parce que li nga mën ci Pastef man mënuma ko.
Na tëj micro maay kii yéeg nii, na tëj micro.
Man mënuma ko, mënuma ko, sama morom mënu ko. Ñu bëri ñu ngi ci parti bi ñemewuñ ko, parce que du ñu ko ragal de, tiituñu, rafuñu. Mais tey dañoo am ay famille yoo xamante ne famille yu man samay frère dañ may woo téléphone: allo, lan moo tax nga def lii, supprimer vidéo bi. Adama Diop, tey dañ lay ku la jaajëfalul delloo la njukkal. Woon na Yàlla, man bëgguma sa bët di xonk, bëgguma benn kuli patriote bëtam di xonk. Kon man maa ngi lay massaw bu baax a baax, sista, di la wax ne dëgëral, bu leen faale, parce que dëgg yi ngay wax moo leen di déranger, dëgg yi ngay wax mooy metti seen xol, dëgg yi ngay wax moo tax tey ñu lay woo n'importe quelle heure di la saaga ay nday. Mais dama lay waxaat encore une fois, ku la daggal ndayam la daggal, ku la daggal baayam nga daggal, ku respecté ndayu jàmbur doo saaga nday, ku respecté sa nday doo saaga ndayu jàmbur, te kullu ku la saaga ndayam la ka delloo. Ñun delloo nañ ko si kiiwu ndayam. Heure bu la daggalee, lim lay daggal yëpp mu ngi ci ndayam wala mu ngi ci baayam. Man maa ngi lay masaw bu baax a baax, parce que man dama la xam pendant des années, ma xam la bu baax. Soo waxee rek sës nga, soo waxee am nga métit. Kon tey gouvernement bi, ñun ñu ngi mel ni ku nekk nuñ koy waxee tey, nekkatuñu pouvoir, ñu ngi opposition, parce que man comprendre ma Fall waa suur naa dama nga ne tataamare ma suur naa añ, yaa ngi dégg. Kon tey jii am na yoo xamante ne ñun moomuñu ko te mënatuñ ko. Xol du om bañ koy bës. Patriote yi bu na Yàlla dañoo sonn, lu leen dañuy dégg ci àddina, ay caga, ay wëyu, ay bànn. Gis nga man benn jour benn commentaire barki démb saaga na ma nday bu ñaaw a ñaaw, faale ma ko.
Dama doon tëj sama micro bi.
Faale ma ko, daf ma saaga ndey, faale ma ko, parce que xamante du ma tontu ay commentaire. Chaque jour man dañ may saaga ay ndey. Am na benn waaye boo xamante ne ba appel vidéo la ma woo, ma tourné sama caméra, man du ma wuyu ay appel yu ma xamoon. Kon nañu arrêté fii, duñu daw, duñu tiit. Ousmane Sonko kese la ñuy topp, moom la ñu bëgg, moom la ñuy topp. Am na ci ñoo xamante ne da barki Seydina Muhammad ñu ngi nekk ay patriote, yor ay faux compte, nekk suñu biir duñu saaga ay ndey. Ngeen teg ne waa APR duñu benn waa APR. Fii ñun ñëpp kenn ku nekk si ñun nañu moytu mu, kenn ku nekk si ñun nañu moytu. Adama Diop, fii dangaa mën loo xamante ne Amina mii di wax ak yow mënu ko, keneen ak keneen mënu ko. Dëgg yi ngay wax, dëgg yi nañu mënta supporter. Gis nga fan yi, gis nga ñi ñuy xeexee président Ousmane Sonko ci suuf, ñi nga di ni ñu koy def ci suuf doon na koy dikkee defee ku dul patriote. Des fois da ngeen ne tey ne waa APR la, barki Seydina Muhammad du waa APR. Ñun suñu biir la ñoo xamante ne tey ba muy metti nekk ñu woon fii, ba muy metti nekk dañ ko bàyyi ba mu neex yow di entour di diaboliser patriote yi, di indi ay clan autour lii fii, te di nga toog nga ne waxoon naa ko. Fii gisaguñu dara, lii moo gën a tuuti ci li ñuy gis. Man chaque jour nit daggal ma saaga de sama commentaire, nit wax ma wax bu ñaaw, damaa xamante ne loolu tey.
Man commentaire mën naa koo muñ, Man commentaire mën naa ko
Xam naa Adama, dégg naa sa
Adama Diop, yow xoola Adama Diop, may ñu ñu wax, may ñu wax bi nag dañ koy gàttal, may leen ñu, ñun dañuy wax parce que dañoo bëgg a wax.
Xam naa Sax, xam naa sa xol de. Adama Diop, soo jooyee rek sos nga, soo waxee rek sos nga.
Yaa ngi dégg Adama
Man xam naa li ngay wax bu baax, mais nag mën a muñal. Dama ne nga muñ te Yàlla tax. Fii ku saaga ndey, kenn nangul kuy saaga sa ndey, kenn nangul ñu lay waxal wax bu ñaaw. Waaye bu ñu la saaga, bu ñu waxee rek sos nga. Mais dama ne la, lu nit wax waajuru jàmbur rek, si sa waajur wa njëkkee xool ko sa waajur, lépp nga koy tuddal si waajuram, mi ngi sa waajur ak sa waajur am ko nag ba doyal. Maa ngi lay masaw bu baax a baax.
Adama Diop, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi si live bi yëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Adama Diop, li ma la bëgg a wax mooy yow gaynde nga, ku la xamul rek moo lay saaga. Amul benn patriote buy taxaw si kaw live di def faux compte di la saaga, amul ci àdduna. Nañu bu baax suñu biir. Ñoom ñooñu di saaga dañoo ragal, ndax bu ñu ragaluloon secret bi nga génnee moo tax ñuy ngafi ngafi nii sa kaw. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Amul benn patriote si kër ko bëgg Ousmane Sonko, amul. Damaa bëgg nga téye lenn loo xamante ne yow yàgg nga ko nekk, gaynde nga te gaynde ngay doon, te doo mus a ragal te doo mus a daw. Yóbbu nga say kayit justice, toogal nga déglu justice, waaye ñun duñu nangu kenn di la diaboliser. Combat boo taxaw dinañ taxaw xeexle la, ndax xam nañ ni dangaa xeex ba ñu tiim sa yaay di ko saaga, tiim sa papa di ko saaga. Kon tey yow gaynde nga, bul déglu baatu ginnaaw de, déglul yow sa diggante yaag sa borom ak Seydina Ousmane Sonko mi nga xamante ne danga ko bëgg. Dama ne Adama Diop, ba ngay xeex kenn xeexul, ba ngay génnee dëgg di ko teg ci table bi kenn génneewu ko. Patriote, benn patriote amul fit di taxaw di la di jël Adji Sarr di naan Adji Sarr lii la. Non, non, ànduma ak loolu. Dëggalal sa bopp te nga xam ni patriote bu mag a mag nga. Liñ lay def nii kon ñoom ñu ngi dégg say wax. Lii mooy wane kon yow la ngay wax day laal seen xol yi, day dagg seen xol. Moo waral tey ñoom ñu génn di la menacer. E da ngeen di sonal seen bopp, kii mënaloo leen ko dara, ndax day dem, kenn du ko téye. Da ngeen di sonal seen bopp. Combat bu mu sumb dinañ ko jàppale, sumbandoor ko ak moom, ndax ñun ay patriote lañu. Ndax dañ fi génnee Macky Sall, kon du Adama Diop ngeen fi war a génnee. Arrêté leen, da ngeen di sonal seen bopp. Ku la laal dina xam ni laal na laalaake, ndax yow judduwoo judd rek toog si réseaux sociaux yi dina fàng daaj. Déedéet, mënaluñu la dara, dañuy sonal seen bopp. E Adji Sarr bu dawuloon kon yéen lan ngeen di nëbb, lan ngeen di jëfuur, lan ngeen di wax? Adji Sarr bu dawuloon, yéen da ngeen di sonal seen bopp. Macky Sall mënul si ñun lëfal ndayam, ñun ñoo ko wax. Yéen mun ngeen oser di taxaw di yónnee Adama Diop ay message yu ñaaw, ay vocal yu salte. Yéen, est-ce que yéen bëgg ngeen président Macky Sall? À cause de yéen moo tax ñu jàppoon fi Azoura, seeni jëf. Mais xoola tey Adama Diop lu ñu ko nekk di yàq si vocal yi, dugal la si groupe, ku nekk di la cottu yaay seen. Et justice dañoo bëgg mu xool ñi nga xamante ne dañ la nekk di menacer, ñu wax ak ñoom, parce que mun nañ leen jàpp. Sénégal fii lañ dëkk, dëkkuñu fenn. Dañuy jël ay numéro Europe di ko dugal, di la woo, di la menacer. Fii dëkk bi ñun xam nañ nu muy demee, duñu ay dof. Benn patriote saagaw la, te bul mus a déggal sa bopp naan patriote da la saaga. Amul benn patriote bu la saaga. Waa APR yi rek ñoo am fit boobu noonu. Ñun mënuñu la xam di ànd ak yow suba ak ngoon ak bëccëg, ñu tiim la di la saaga. Loolu ñun duñ ko def. Dama ne xeex bi boo ko sumbee dañuy xeexandoo, dañ lay jàppale nga xeex, duñ la seetaan, ndax patriote nga, nga nekk leader bu mag, ngay dem fu nekk. Kon xeexal sa réew dafa bokk si jaamu Yàlla. Duñu nangu kenn di la jàpp, di la toroxal wala di la teg loo xamante ne lu métti. Gaynde nga te gaynde ngay musa doon. Ñu la xamul ñooy wax si yow, waaye ñun ñu la xam, xam nañ la bu baax. Adama Diop, bu ragal, ndax doo doomu ragalkat, doo delloo avance, gaynde nga. Kon ñoom xam nañ ni yow la ngay def am na solo, moo waral ñoom ñëpp ñu génn di jëfu, di la waxal wax bu ñaaw. Da ngeen di sonal seen bopp. Maa ngi tëj sama micro ba si kanam.
Merci beaucoup Ndeye Moussa, merci. Kii ki si topp ñëwoon.
Adama, xaar leen ma leeral, xaar leen ma leeral. Man ki ma foo compte ba ma gis mu saaga ma ndey, patriote la, patriote boo xamante ba nekkee sa digg ñànkatang bi neew fi woon. Yaa ngi dégg, nekk fi woon, nekkaadu fi woon.
Amina,
Waa, xaaral ma leeral, xaaral ma leeral.
Amina, Dama lay ñaan tuuti rek, dama lay ñaan.
Loolu damay leeral rek. Waa, xaaral, loolu damay leeral. Man de ma ñàkk ba dama ne vrai combattant yi, vrai combattant yi du ñu bëgg lu la lakkari. Man kenn du yàq sama ay wax de. Dama ne vrai combattant yi nekkoon ak yow du ñu def lii, mais
Amina, dama la ñaan, dama la ñaan, man instant bi sama bopp.
Adama, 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 baal ma 30 secondes rek ngir Yàlla, li lay war a suuli. Adama, boo toogee fii di def live di wane sa kanam ne da nga am naqar wala da nga am lu la metti, ñi jël ay saaga di la saaga dañuy am lu la neex.
Non, man du ñoom, dama bëgg ñu
Waaw, dama lay wax rek. Waa, xoolal, dama lay wax rek.
Ñu bàyyi liñ may def ndax ñi ngi Sénégal. Dama
Waaw, dama lay wax rek, dama lay wax, yow du Touba nga nekk, du Touba nga nekk, right?
Non, nekkuma.
Yaa ngi Dakar. Waaw, ok. Léegi da ngay dem porter plainte au niveau du procureur, porter plainte cybercriminalité, toog fii def live, wane say yooyu di ko fësal, nit yi wax si. Bul wone benn yoon ne yow dañuy saaga sa yaay moo tax mu metti. Da ku ñu saaga daf lay metti, mais lu bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Loolu laa la bëggoon wax. Dinaa la def signe boo paree live bi. Jërëjëf.
Merci beaucoup, kontaan naa ci yow, merci beaucoup. Pour ma leeralaat tuuti rek, maanaam man ñëwuma pour wane waa APR ne dama faible, dama sës. Man jigéen laa, sësuma fenn. Su guddi jotee ñu fanaane maa saaga ndey ba bët set, di ma vocal, di ma saaga ndey ba bët set. Depuis nag ba ma waxee ci aji ci diggante Kayre ak aj ak kii ba ñu leen jàppee la démarré woon. Depuis bi ma dugalee ne Adji Sarr mi ngi Guinée Bissau, teewul aw ma jàmm. Wax nettali naa ko fii ay quelques patriotes, ma ne leen man des fois damay
Adama, daa mel ni dafa am ku lay woo, xaw ma sa connexion bi la.
Sama connexion bi mooy daw. Bi loolu amee, dama leen di jox ndax ma lépp lu ma wax damay am preuve. Waa APR, lu ngeen xam def ngeen ko. Lii yéen a ma ko yónnee, yéen a ngi ko jox ku nekk ci vis anamu sax anamu. Voilà, lii yéen a ma ko yónnee. Lii ndaw si ma ko yónnee daf maa teg xaalis fay ma, proposé ma xaalis pour fay ma. Amaana mi ngi ci live bi di ma seetaan.
Adama, lii lan la? Comprendre ma, lii lan la?
Ndaw su ma yónnee lii daf ne ma: Adama Diop, ma ne ko naam, mu ne ma Waaw, mu ne ma: yow dañu dégg ne yaa wax ne Adji Sarr mi ngi Guinée Bissau pour ñu jox la ay information, ay sources yu leer ne Adji Sarr nekkul Guinée Bissau.
Expliquer mu leer.
Sa micro ci kii, sëñ bi na tëj micro bi ñu mën a dégg. Adama Diop day wax tamit nag.
Voilà, damay leeral tuuti fii. Dañ ma ko yónnee te ki ma ko yónnee jigéen la. Bi ma woowee ci benn numéro téléphone, xaw ma numéro bi, jëluma ko ay yoonu yoon. Mu message ma ne ma: Irsan, jël ma, dimbali ma nga jël ma téléphone. Ma jël ko téléphone. Bi ma ko jëlee téléphone, mu ne ma: soxna si, man patriote laa. Foofu la làqatoo ne ma: man patriote laa, dama bëgg Ousmane Sonko, waaye dama la bëgg a sowee ci ndorteli. Ma ne ko waa, baax na. Mu daal di ne ma: dama la bëgg a jox benn information boo xam ne pour sowe la. Dama gis nga def benn vidéo nga wax ne Adji Sarr mi ngi Guinée Bissau, Adji Sarr nekkul Guinée Bissau, man am naa ci ay preuve. Ma ne ko waa, léegi boo ci amee ay preuve, léegi lu sama yoon? Mu daal ne ma: dama la bëgg a jox ay preuve sowee la, ndax da nga yor benn alxuraan nga kaamil, am nga waat ci, am nga njaboot, am nga lépp, wax patati patata. Ne ma dama la ko bëgg a yónnee, yónnee la benn somu xaalis. Yónnee wu ma la ko nag pour dara, loolu la ma wax. Dama la ko yónnee pour may la ko, pour rek nga defaat vidéo, nga jéggalu Sénégalais yi, wax ne yow da nga juum, ki la jox information bi du dëgg, Adji Sarr nekkul Guinée Bissau. Ma ne ko sëñ soxna si, mu ne maa, ma ne ko pour li ma wax man nga teggi ko teg fi leneen, muy Adji Sarr dafa génn ci mbeddi Europe yi, mu def vidéo wane ne moom nekkul Guinée Bissau, moom mi ngi ci diaspora bi. Mu ne ma léegi dinaa la jox ay preuve, boo ko seetaanee ba pare maa ngi lay ñaan nag bul ko génnee, ndax kon dañuy xam kan moo ko génne. Léegi ci la ma yónnee lii. Lii ak takk la. Bëgguma sax génne soo jàmbur ndax bëgguma ko génne. Léegi ci la ma yónnee waate lii, mi ngi nii, ay photo la, mi ngi nii, yéen a ngi koy xool. Kii Adji Sarr la kii. Léegi bi ma waxee loolu, maak moom nag ñu dem ba jàppante, ma saaga ko ndey. Man maa ko saaga, te bu ma porté woon plainte ma xamal ko ne ko maa ko saaga. Ginnaaw bi la ma mu woowaat ma ci beneen numéro Europe, doog ma wax moom mooy kan, jox ma benn tur boo xamante ne li ma bëgg a wax sax mënu ko koo leeral, ndax affaire yëpp yi yëpp mi ngi ci yoon, ci loxol yoon bi. Ngir lan lu ñu taxawaloon ñoom ñu bëgg ma sërxal man pour ma weddiwaat sama bopp ci internet bi ba dootuma jar benn. Te li may wax ñoom xam nañ ne Adji Sarr mi ngi Guinée Bissau, am naa ci ay preuve yu leer ne Adji Sarr mi ngi Guinée Bissau, te bëgguma teg ay audio yu jàmbur.
Bi nga leen wax noonu moo tax ñuy jëfur sa kaw.
Moo leen laal nag, moo tax nag ndaw si bi ma woowaatee daf la ma wax, dégg naa ko, daf ne ma di nga dund loo mës a dund.
Adama, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar bi, princesse.
Ndeye Moussou, ça va? Yaa ngi si jàmm? Adama, yéegalaatal Amina. Waa kii Adji Sarr la, ñëpp xàmmee nañ ko. Mais man li may wax waa APR laa koy wax, dama naan leen Adama Diop, ñun ak moom ñoo yàgg di xeex ci combat bi.
Kon nit munul tere maanaam munoo tiital Adama Diop ba Adama Diop bàyyi. Impossible. Adama Diop fekk ngeen dem nañ attaqué na fi maire Touba bi, maire Touba bi yónni ay nit dem ba seen biir kër tiital yaayam. Fekk yaayam mi ngi feebar te Adama Diop bàyyiwul. Kon nekkul yéen yéenay bàyyiloo Adama Diop. Waa APR nag seen diabolisation bii ngeen nekkee ak seen menaces yi, loolu dafa war a arrêté. Parce que ñun ay citoyens sénégalais lañ comme ñoom waa APR. Waa cybercriminalité ñun mënuñu à chaque fois que jëfee suñu demee porter plainte, ñun suñu plainte yi du mujj fenn, loolu rafetul. Te su fekkoon ne tey ñun ñoo saaga waa APR du ñu fanaan suñu biir kër. Léegi loolu kumba am ndey ak kumba amul ndey boobu kañ lay arrêté Sénégal? Man loolu lay laajte en fait. Parce que ñun dañoo sonn, wax dëgg Yàlla dañoo sonn. Ñun muñu nekk ci opposition di xeex, ñu ñuy xeex di ñu torturer, di ñu dóor, di ñu rey, di ñu tëj ci biir kaso yi, ñu génn nekk pouvoir en même temps en plus ñuy dundaat li ñu doon dund opposition. Loolu mënul nekk, wax dëgg fa Yàlla mënul nekk. Kii jigéen la, lépp lu ko dal nag comme que moom ñëw na porter plainte te amagul suivi, lépp lu ko dal ci seen responsabilité la. Parce que nit su ñëwee porter plainte ba pare, yaakaar naa plainte am bi dañ koo war a wax, dañ cee war a Gëstu, dañ cee war a def liñ ci war a def yépp.
tëjul micro wàccee ko ku yëg ku tëjul micro nga wàccee ko.
Wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee nag seen menace de deux balles yooyu, loolu moo tax yéen waa APR ngeen foog ne Adama Diop day bàyyi, door ngeen seen loxo ci ëkk, du bàyyi. Kii du kuy bàyyi. Kii boo ko doon xëpp ay ndox mu tàng mu ay jug wér mu continuer waat combat bi. Combat bi fii ñi fi nekk ci jigéen nekkuñu ñuy bàyyi, ñun nekkuñu ay jigéen yu ragal. Parce que dañ daan wàcc ci terrain bi di jàmmaarloo ak policiers yi. Adama Diop du ma bàyyi ma fen, daje nañ benn front man ak moom Kolobaan. Kon am na yoo xamante ne nii rafetul, arrêté leen seen yëf yii ngeen di def, seen menace de deux balles yii non, xoolal def leen ko ci seen biir tubay yi. Ragaluñu loolu ñun. Sagam ñun ñoo fi jëlee Macky Sall et ñun ragaluñu menace. Yéen lan moo tax man du ngeen ma menacé? Pourquoi yéen Adama Diop rek ngeen di woo te pourtant man damay wax? Pourtant Amina yaay sëñ Fallou day wax, Ndey Musu day wax. Léegi yéen da ngeen a gis ci kanamu Adama Diop bi ñàkk fayda ba tax ne à chaque fois que jëfee munoo leen may nit ki jàmm, munul nelaw ci jàmm, munul julli ci jàmm, munul lekk ci jàmm ak salaam. Lan mooy seen problème?
Princesse.
Ah merde à la fin waay, vraiment vous nous emmerdez.
Princesse, da ngay xam ni ki Adama Diop wax yu muy wax dafa tegu ci temps, moo tax ñu koy menacé.
Kii nu mu tuddati, ki ma doon wax ne moo génne Adji Sarr, nan la tuddati? Madiambal Diagne moom Adama
Réseau bi day daw, Ndeye Moussou loo wax?
Di jël sama numéro téléphone bi di ko jaay waa APR. Forcé ne Madiambal Diagne pour moom mu porter ma plainte. Madiambal Diagne, te Madiambal Diagne dama ko tegal ay Xool vidéo yi ma dugal, damaa wax ne Madiambal Diagne li ma la wax soo ko weddee porter ma plainte.
Kookan la?
Pourtant Madiambal Diagne bind na ma.
Wala Adama, sa réseau bi day daw, est-ce que doo taal sa données mobile yi mbaa nga jënd connexion données mobile? Sa réseau yi day daw, sa réseau wifi bi day daw.
Taal naa données bi.
Da ngay jënd données mobile, voilà, jëndal waa.
Non, am naa.
Voilà, mi ngi noonu, sa réseau bi mi ngi doog a ñëw léegi. Expliquer ñun ñu mën a dégg parce que trop c'est trop.
Dama ne Madiambal Diagne moom Adama bii tey, xam nga Ngoné Saliou Diop teg na ko tey. Adama bii nii ni mu ma fatte ñu maa Ngoné Saliou Diop la ñu boole ci benn groupe WhatsApp. Li may wax Ngoné Saliou du ko weddi. Adama boobu moom moo forcé Madiambal Diagne pour bi ma génnee ma wax ci Madiambal Diagne ci vidéo boobu ma defoon leeral ci diggante ak Adji Sarr ak dem gi mu demoon kër Ndeye Khady Ndiaye. Ñoom waa APR forcé nañ Madiambal Diagne pour moom ma mu porté ma plainte. Man Madiambal Diagne bind leen, ñoom dañ maa yónnee waat li ma Madiambal Diagne bind. Ma am ku ma genn kilifa gu ma ko yónnee, mu ne ma toogal nga déglu ma. Moom bu ñu sañoon suba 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 ñu jàpp ma. Waa léegi yéen pourquoi yéen
Bu tëjul micro nga wàccee ko parce que ñun lu ñuy déglu dafa am importance.
Waa léegi man li ma
Bàyyi di wàcceelu ah ba patriote yi ñii di wax ay patriote lañ.
Parce que boo yéegee si live kii am lu ko métti, dañoo war a yéeg tëj seen micro. Ku mënul tëj sa micro nga wàcc, point barre.
Day musu xol bee jeex rek.
Wax na dëgg nag, yéeg ci ab live tëjoo mi tëju sa micro dafa métti trop. Dangay nit ki dootul xam sax lan la bëgg a wax. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def demande ma yéegal leen, tëj leen seen micro yi ngir Yàlla. Man ñëwuma fii pour teg fii pour kenn yërëm ma. Man duma tàppet. Man gis naa lu métti lu ne ci àdduna. Li ma mënul comprendre mooy ñun bu ñu defee erreur ñu porté ñu plainte ñu wooñu, te ñun suñu porté plainte kenn du mujj fenn. Man loolu moo ma tax a taal live bii nii. Beneen bi ci def mu yàgg naa dund ay saaga. Man bañ ma dalee saaga ak léegi kenn xamul kañ la. Ba ñu jëlee jël sama numéro téléphone bii jaay ko kenn xamul kañ la. Man ñaata yoon laa taxaw fi wax na ñi ngi may menace ci ay numéro yu nekkul Sénégal ba muy gën a métti nag laa wax lañ ma yàgg a menacé te taxul ma bàyyi. Kon man mënu leen maa bàyyi lo. Waaye li tax ma def live bi nii muy dama xam ne waa Cyber yéen a ngi may seetaan, te li may wax yow princesse xam nga ci dara, man xam naa ne ñi ngi may bàyyi xel. Waa léegi pourquoi man ma ñëw andi leen ay preuve ci ay numéro téléphone yoo xam ne dañ may saaga guddi. Man ñi nekkul Sénégal mën naa leen a comprendre de, waaye ñi nekk Sénégal guddi du ma nelaw, bëccëg du ma nelaw, ñu toog téye ma di ma yónnee ay audio di saaga sama ndey guddi ak bëccëg. Mënatuma ci, mënatuma, wallahi mënatuma. Bu dee dëgg rek laay wax, mënatuma. Ñaar yi nag moo fi ne, muy ngeen def li ngeen war a def wala man ngeen bàyyi man ma fajal sama bopp. Man maa leen dàq saaga, maa leen dàq wax wax ju ñaaw, maa leen gën a xam lu may wax. Loolu nag laa soxla, soxlawuma leneen, yërëmtuwuma, jooytuwuma, bëgguma ku ma yërëm. Dama soxla yéen sama plainte yi ma fi indi ngeen woo ñooñu pour ñu bàyyi maa saaga, ndax ba léegi ñu ngi continuer di ma saaga ndey. Loolu laa amoon ci lu may wax. Amina, ubbi sa micro bi.
Yaa Adama Diop, ma ñëwaat kii ni nga koy waxatee, sa vidéo day viral. Da ngay def sa vidéo, da ngay def sa vidéo nga wax ko nit ñi partager la ko moo gën. Parce que tamit boo déggee tànk sànq góor ki di wax, xam nga lan la ñuy bañ? Ku capture sa image yóbbu ko foo xamante ne egguñu ko, nit ñi dañuy interpréter, dañuy changer wax. Te Adama Diop, boo amee ay noon da ngay daw lu bari. Foofu rek la waxee ak yow, mais waxul ak yow fenn, comprendre nga? Parce que ñun ñuy yàgg la xam, ñun xam nañu doo gay, doo tàppet li yoon nga jàmbaar nga. Kon tey am na yoo xamante ne boo nekkee ci live di ko def, man loolu tax sax ba def demande yéeg di la leeralal. Mi ngi noonu, mais li si des yow bàyyi yoon def liggéeyam. Te tamit nga def ci vidéo, ñëpp partager les vidéos yi. Te man xam naa ne patriote yi ma xam ñoom ñëpp dinañ la jàppale bu baax a baax, taxawu la. Di la waxaat encore une fois, am na ñoo xamante ne dañuy def ay faux compte di saaga nit ñi nday. Barki Seydina Muhammad, dañuy def ay faux compte di saaga nit ñi nday. Man mii chaque jour ñu saaga ma nday, du ma leen sax xool, ndax lu ñu tuddal sama yaay rek wala lu ñu tuddal rek mu ngi seen kër yooyu, moo tax du ma leen sax faale. Mi ngi noonu nag, maa ngi lay masaw bu baax a baax a baax, di la masaw.
Adama Diop, man li ma bëgg a leeral mooy Man li ma bëgg a wax mooy yow ndekete yow sa wax day frappé, day frappé bu baax.
di la masaw bu baax.
Sa wax day frappé parce que yow gaynde bi nga doon, jàmbaar bi nga doon, jàmbaaru fakk.
Ma muté waa APR yi, def ma modérateur Adama.
Defal commentaire, commentaire.
Yaa ngi dégg, nga nekk gaynde, nga nekk jàmbaar, nga nekk jàmbaar joo xamante ne da ngay teg loo xamante ne lu mun nit, lu doomu aadamay war a teg si taabu, yow nga koy indi di ko teg si taabu li. Kon ñoom dañ lay bàyyi xel, ndax yow ñoom buñ la bàyyil xel duñ la oo di la menacer. Yow boo génnewul preuve yi nii, ñoom duñu am fit di la menacer. Kon ñoom xam nañ ni yow la ngay def am na solo, te yow dëgg bi nga wax noonu moo taxoon ñu lay menacer, ñu lay menacer naan la dañ lay fay pour nga dem defaat vidéo. At bu la àdduna
Ñëwagul de, yëpp ngay coché.
Waa ñëwoon.
Bu la àdduna jaral, bu la àdduna jaral, ñoom ñu ñëw ñi nga xamante ne ñun kenn xamu leen. Ñoom bu dee dëgg la si ñoom lu ñuy woote noonu di saa ba pare. Li ma gën a métti mooy ñoom au lieu kon ñu wax, mais ñoom ñi ngi saaga waale Ousmane Sonko si biir wax. Ñoom ñi ngi saaga Ousmane Sonko, te ñoom ñi nga xamante ne ñoom homme de tenue lu ñuy wax ak yéen dañ koy waxaat cyber sama cyber xam cyber criminel xam cyber criminel dañuy wax ak yéen tamit, parce que tamit trop c'est trop. Mënuñu nekk ay femmes battantes, mënuñu xeex génne fi Macky Sall, ay nit di jël ay numéro ci suuf di woote ay nit di leen saaga. Loolu dafa war a jeex. Sénégal nag dañoo ne dañoo bëgg nguur bu baax, dañoo bëgg nguur boo xamante ne bu kenn fajal sa bopp, nguur lañ fi teg pour mun ñoo fajal. Kon dañoo bëgg ngeen jublu ci loolu. Man nag Yàlla dafa dogal duma defaral kenn faux commentaire, awma, ragaluma, tiituma. Man judduwuma ci ku ragal, tàppetuma. Adama Diop jeer boo taxaw ma taxawale ka.
Patriote bu fi am problème nga xamante ne ñun ñëpp a bokk ci combat bi, damay taxaw xeexle la. Loolu Yàllaa ko dogal ci man, ndax man duma taxaw sama nawle ñu koy toroxal, may toog di ko seetaan, duma def loolu. Mais dama bëgg ñun patriote yëpp ñu mobiliser wu dooleel kii, parce que gis nga nag gaynde la te mu ngi génnee ay loo xamante ne waa APR yi ñu ngi koy fay alal bu dul jeex pour ñoom ñu mun a ji réndi rek jàll. Adama Diop bañ ba tëdd ci suuf, nañ ko may jàmm, may ko salaam, ñu bàyyi ko mu tëdd. Jigéen la, dañ ko war a may jàmm. Bu dee dëgg la ñoom lu ñuy woote kay jarul ñu koy fay xaalis ba pare ñu koy oote di ko menacer, di saaga Ousmane Sonko. Pour lan? Fan lañ ko teg? Ñoom ñoo moom nit ñi, ñoom ñoo moom nit ñi laa bëgg a xam. Mais arrêté leen, dañoo war a arrêté. Cyber nag sa liggéey a ngi ni da nga ko war a def. Ñu ngi lay déglu nag, ñu ngi lay déglu. Ñun ay patriote lañu, ragaluñu fu ñu jëm, ndax ñun duñu saaga, duñu dépassé nit, mais tamit trop c'est trop. Foofu laa mën a yem nag ba ci kanam.
Merci beaucoup Ndeye Moussou. Ki topp si Amina.
Modérateur bi ñëwul de.
Ah, pourtant def naa ko de, lu tax loolu?
Non, ñëwul de. Na keneen jël ki ci kaw. Amina na jël. Mama ñëwal, maa ñëwal, maa xawma.
Ki ci topp na ñëw.
Maa ñëwal.
La moom la princesse.
Maa kese laa si gis moo tax.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Adama, na ngeen def?
Ñooy fi.
Waa kay Jóob, na nga def?
Maa ngi fi.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bi.
Waa kay, ñu ngi lay siyaar bu Jóob, di am naqar bu baax nag. Barke Sëriñ Tuuba Mbàkke, sotti nga sama rongo ñi léegi, barke alxuraanul karim. Waaye nag gis nga Adama, Yàlla kum nërta fay du la sonn loo. Ku sunu borom nërta fay rek du la sonn loo, barke Seydina Muhammad. Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Yaa ngi ma ne la sunu borom kum nërta fay du la sonn loo. Gis nga ñii di la xoqatal ñépp, dañ lay yóbbu sa fit rek, tus mënaluñ la ko. Bala Yàlla di sàkk fekkewuñ ko, bala sa ndey di ëmb ak a jur xamuñu lum la boote. Santal Yàlla bu baax, xam ne fi nga nekk la. Te wallaahi asim, buñ la mënaloon dara tey doo fanaan, tey doo fanaan. Man tey sama xol bi dafa jeex torop, barke alxuraanul karim. Muñ rek ngay def nag, xam ne Yàlla suñu borom bopp boo tabaxut munoo koo toj. Bopp bu waay tabaxut rek munu koo toj. Fokki sël ci li nga ne, fokki sël te xam ne lu dul Yàlla neen la. Kuñ tëkku nga tiit rek booba gëmoo Yàlla. Kuñ tëkku nga tiit gëmootoo Yàlla. Waaw, man daal loolu rek laa am lu ma lay wax man.
Ay waay, tapote leen live bi, live bi tapote leen ko. Man day béggee ci man sax, xaw ma yéen a ngi koy sentiram déet. Tapote leen live bi tuuti, day béggee.
Adama Diop, wàccee ma ma tapote, wàccee ma suuf ma.
Xaw ma lu tax. Kii ki topp ci Amina ñëwal. Tapote leen live bi tuuti. Yéen ñi ci kaw, ubbi leen seen micro yi.